Nuyu naa ñëpp, fii laay tàmbali yéen ci sunu revue de presse. Teel sa kaas kafe nga guux bala ngay naan bay simbulee xuy gonjox ma wax la li xew ci réew askanu sunu gaal. Yëgle kaay gi ne duuma leen nëbbu leen, lépp laa leen di tegal ci taabal ji. Déglul allah akbar. Mbir mi la yéeme na, ëpp na tool. Yëgle kaay gi naan man ca mbaaw waa benn waay moo xamante ni yëgle kaay gi ne ab ouvrier la moo def lu yéeme te doy waar. Ginnaaw 2 atu kaso yi nga xamante ni moom lañ ko làqoon jant bi mu génnaat duggaat ci société bi. Yëgle kaay gi ne lanu ko tëjee woon la ne ti lab daa di defati. Yëgle kaay gi naan man lu kaay ma xamal la viol taxoon ñu nëbb ko jant bi lu tolloog 2 atu kaso. Yëgle kaay gi naan man moo taxati ñu téye ko. Yëgle kaay gi ne bi yoon nag aw ñeesa maanaam jarbaatam ci jëm boppam la séqal mbir mi lée ci guddi gi mu koy amal. Xam nga nu mu def? Yónni jabar ji ca boutique ba ngir mu génneel ko li nga xamante ni moo di aw xaalis ci aw téléphone am. Yëgle kaay gi naan man lii la def, daal di sëkk yàgg ci kaw ki nga xamante ni moo di jarbaatam bi la. Jarbaat ba ni patt waxul. Yée mbir xew na de moom kay. Yëgle kaay gi ne ñuy doxal laa la wax ay weer, ndaw sa commencé soppeeku di sensé ndax xale bi ci jëm boppam. Yëgle kaay gi ne 16 ans la am, waaye li ko waaji def da cee jële ab ëmb. Ku la ëmbal mu ni ndijaay waa ji daal lankoon de, waaye mujj naa nangu ci xarañteefu takk der yi nan dem fun jëm. Yëgle kaay gi ne ca Jidde Caaroy, ah waaw, lu fa xew? Yëgle kaay gi naan man mbir mu yéema te doy waar ci Jidde Caaroy kaw kay, juróom benn ndaw lan fa jàpp. Xam nga lu doon def? Chantage sexuel ci jëmi boppam. Seen ab xarit daal moo doon séq xus ndawam. Yëgle kaay gi naan man ñoom ñu koy filmer. Eh waay ndaw Sàmba, ñu noppi ni ko ñun itam dañ cay dem de, dañ cay dem de, ndax ñu ngi ak vidéo bi. Ñii ñoo bon ba àgg ci lool. Yëgle kaay gi naan man lii kay kenn daa xamul lees ko mën a dippee ci réew mi askanu sunu gaal gi lee. Yëgle kaay gi di laas naan man juróom benn nit la ñu jàpp ca yëmbal ndax mbirum caay-caay uuru alfa nag la fa xew. Yëgle kaay gi naan man lu xew? Benn xale bu jigéen ni itam bu am 15 at. Man de léegi nag dëkk bi lu tax daal nag gaañi daal jàpp ci topp ci gone yi rek, te lii kat li siiwa yi siiwul nëbboo ëpp fuuf laa wax, ñoo gën a doy waar. Kii moom ñeenti nit a ko téye di ko awlante. Xale bi ci jëm boppam moom mujj di yuuxu di yuuxu di yuuxu laa la wax, ba am ñeneen ñoo xamante ni ay ndaw lan di ay jeunes yu doon romb gis ñeent ñii tiim ko, ku ci nekk naan may njëkk ak may mujj ak aca pare nga jox maak lu ne. Bul woon ak groupe xale yu góor yi romb làmbaay ñaaw. Yëgle kaay gi naan man ñoom kay ñoo ko dimbali. Ay ñun fu nu jëm xam baa nga man ci lenn jaadu na nag nga génn wax ci. Yëgle kaay gi naan man moom kay jot na sënkam ñu amal ci ay tegtal ak jàmm. Yëgle kaay gi naan man jàmm daal ci la réew mi xaj. Ubbil yéene kaay bi, réew mi askanu sunu gaal benn bopp kenn mënu ko xar ñaar. Loolu la ñu tàmm di wax. Leefu yëgle kaay naan man waaw, balaa booba ngay wax lenn ci wàllum politique bi, dikkal ci lii nu nemmeeku muy wàllum beauté toxique, danger public nag. Ma ne ko lu mu ne ma xeesal gi lee am nañu koy def ab taara tax ñu di ko def de, waaye mu dañuy mujj di ñaawa ñaawa ñaaw ba mel ni boxeur boo wullee wullee wulli ba mu ni wëlee jaay na kanam ngay mujj mel, loxo ya nag ñuul kukk mel ni boxeur bu doon jote. Ñoom li ñuy wax teint clair boo xamante ne destin ba sombre la. Lu muy jëriñ xeesal bi lee une option dangereux, nañu ko bàyyi. Xam nga lu mu doon? Douleur lay doon, beauté ak dépense. Sénégal bokk na ci ñeenti dëkk Afrique yi nga xamante ne ñoo ëpp lu ñuy xeesal ci réew mi askan sunu gaal. Demal ca Diourbel, 21,3% jigéen ña fa nekk ñéppay xeesal. Géet Ndar moom na ni xeesale moo yéeme te doy waar. Ay produits chimiques, ay levure la ñuy boole ngir xeesal. Général Mame Thierno Dieng yëkkati na ay kàddu, ma nga naan xeesal gi lee xam nga lu muy indi? Infection, cancer. Ba duñu ko baax bu fekkente ni baaxul ci sunu wër gi yaram moo gën a wóor. Lii wér te wóor mooy ginnaaw 5 fan yi nga xamante ne moom la nekk garde à vue moom Badara Gadiaga mi lee, Les Échos yëgle kaay naan man mbiram tey lay leer tey ji. Ah waaw, ni ki tey lañ ko fas yéenee déglu, ndax des koy defeere, ndax des koy bàyyi mu ñibbi këram, ndax lay dellu ca parquet ba. Badara Gadiaga daal tey ji les ko war a déglu, càmbat ay mbiram. Yëgle kaay gi naan man kaay ma wax la mobilisation bu fàtte taraj laa fa di, ndax dina ci amam déet. Lu ci am ba des daal nan teewlu xool ana fan la wànnent du mu jékki gëtëm. Waa ay awakaam naan cëy bu nu ko dence, cëy bu nu ko dence. Wal Fajri Quotidien yëgle kaay naan man altine décisif dëgg boo koy dégg jàppal te xam ne mooy bu Badara Gadiaga mi lee. Le Soleil yëgle kaay naan man laataa ngay xuus ci politique bi dikkaatal ci li nga xamante ni moom moo di césarienne bi ci hôpital public yi lée. Kuy am doom ñu lay césarienne ci jëmi boppam, xam nga dañoo war a xoon ni gratuite la, waaye gratuite ba mujj naa cher. Am na ci ay centre de santé yoo xamante ni laa la wax ay kit d'accouchement yi ñuy fayeeku jigéen ñi àgg na ci 85 000. Baka Madior Fall docteur Mile yëkkati ay kàddoom naan di fayloo nit ñi ay césarienne ci jëmi boppam yaakaaruñ ko woon de, waaye ndekete yoo neexul ba neexul dëgg la nit ñaa ngi kaa fay. Waa lu ko waral te mu war a nekk lu gratuite mujj cher? Lii duñu ci wax. Sonko Jomaay, Jomaay mooy Sonko, Sonko mooy Jomaay mi lee wax joojee. Yëgle kaay gi naan man leen dongay tax mu randu mooy ñoom ñaar ci seen jëmmi bopp laa la wax ñu bañ a jaaroote ab taal ci réew mi askanu sunu gaal. Moo ndax loolu xel xalaat na ko. Lii raam nii bu dakkul ci ñag bi la jëm. Ma ne ko parti bi lay doon mbaa état. Enquête yëgle kaay ko xamle Pastef l'épreuve de feu. Tribune yëgle kaay ne bunti Assemblée nationale bi ndax des koy tëjal Ousmane Sonko? Man de loolu laa doon laaj. Yëgle kaay gi naan man les portes de l'Assemblée nationale définitivement fermées à Sonko. Ëpp law ataa ñuy jox Barthélémy Dias kàddu gi, ma laajaat Tribune lu xew, mu naan ma xoolal ma lii laa lay laaj. Ma ne ko lan la? Mu ni ma 10 weer 5 yi nga xamante ne moom la ñu am ci nguur gi. Moom Jomaay ak Sonko, li ñu digoon réew mi askanu sunu gaal anam? Dañoo waxoon ni régime bi des koy sensé anam? Dige yi ci jëmi boppam yi nu deful ba nëgë ni dañ leen koy fàttali. Ma ne ko nga ni mu ne ma programme bi nga xamante ni moom la Pastef jaay réew mi askanu sunu gaal ba tax ñu woteel ko anam? Samba si yëglekaay gi ne yëkkati ay kàddoom naan Sud Quotidien loo wax mu naan ma crise institutionnelle dëgg ci lañ nar a àgg nag. Ëpplow Jomaay ak Sonko mi lee bu doon seen digg neexul fu nu jëm. Barthélémy Dias yëkkati ay kàddu Ibnu Sampol Dias naan bis bu Pastef Sonko mi lee waaw delluwaatee fa nga xamante ni moom moo di ca assemblée, moom Sonko mi man santatuma Dias. Barthélémy Dias ne lu mu ko jaral dina ma ko jaral, bis bu fa duggaatee dinaa fa dugg génne ko. L'Observateur yëgle kaay naan man Barthélémy Dias melal ni kuy def festival ca Paris. Yëgle kaay gi ne ma nga naan Ousmane Sonko bu delluwaatee ca assemblée di ngeen xam ndax man maay doomi Jean Paul Dias am déet. Ma nga naan kii moom moo la gën a xam ne nag 2029 bi lee moom bokku ci, moo la gën a xam ne inéligible la ci riim askan sunu gaan. Fu nu jëm ak moom? Wootee élection ne Ousmane Sonko du bokk, lool bu amee fu nu jëm? Les Échos yëgle kaay ne Barthélémy Dias nga mel ni kuy rëddal aw ligne rouge Ousmane Sonko mi lee. Bassirou Diomaye moom anamu ba nekk ne mi ngi ci patti patrelam gi, noppi waxagul ci mbir mi le. Diomaye, le silence lourd de symbole. L'Observateur yëgle kaay ko xamle lu jëm ci wàllum sagesse stratégique ak fragilité révélée. Jackson Nicolas yëgle kaay gi ne maa nga ci wéq jiital ga Record. Loo wax? Mu ni ma champion du monde ci mondial des clubs, final ba Chelsea ak Paris Saint-Germain. Waay waay, Chelsea gañ 3 bal ci dara. Nicolas Jackson kontaan, jël mayob Sénégal takk ca bopp ba teeku ba yenu. Tribune Sport yëgle kaay ne ma ne ko lu xew? Mu ne ma fë bi combat bi nga xamante ni moom la ñëpp doon xaar maa nga ca jàggi ruur ga. Yëgle kaay gi naan man Ada Fass Liss Ndiago. Ada Fass lu mu wax? Waay waay, Liss mii daan bu yomb laa koy daan. Kii matumam nga lax ndiku. Liss Ndiago ni ko kii amul capacité daan ma ci jëmi boppam, dinaa ko woon ni ko doo ci len. Balla Gaye 2 ak Siteu. Tribune Sport yëgle kaay naan man combat ba xaar leen ko te xam ne dina am ci réew askanu sunu gaal. Combat am njaar ndéem la si laatir bu baaxee rek ba sama clavier ñu dem ba suba ak jàmm ak salaam. Yéen a ngi doon déglu seen revue de presse wolof ak Fall Damel càkki ci fuwaay. Jërë ngeen jëf, jaageen jëf mbokk yi, xarit yi, dëkkandoo yi ci topp gi ak teewlu gi, bàyyi gi ngeen di bàyyi xel également revue de presse bi fu ngeen mën a nekk ci biir réew ak bitim réew. Ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax, di leen kontaane, di leen wax ni doole jën ndox la, waaye ñun suñu doole yéen ñi ñuy teewlu la, di ñu bàyyi xel également ci revue de presse bi la. Kon nag kontaan nañ ci yéen bu baax a baax a baax a baax a baax a baax a baax. Ah, ma ne ko kontaan nañ ci yéen bu baax. Ah, boo amee ay soppe kay da nga leen di déglu, di leen jaajëfal ak ko kontaane. Ah waay caw, kon nag kontaan naa ci yéen. Waaw, kontaan nan de. Di leen wax ni yéen ñi nekk ci biir réew, bitim réew, waa Kaolack, Nangaan, Sédhiou, moo xam Matam ba ci Kicoor, fu waay ne bëgg nañu la. Waaw, bàyyiwunu kenn ci teewlu gi ak topp gi. Sëriñ Abdou Salaam Sarr borom tegtal ak jàmmoo, ñu ngi lay bëggee bu baax a baax a baax. Baye Modou Yadd, ñu ngi lay nuyu bu baax a baax. Sëriñ Ñang, ñu ngi lay bëggee. Ah waaw, yow mi ne ca Bambey, maa ngi lay bëggee, di nuyu waa Bambey gi yëpp rek, bàyyiwuma kenn. Waa Bambey, barki démb waa Faas laa ko mayoon. Laxaat Diop, maa ngi lay bëggee bu baax a baax a baax, di la jox sa wàccuwaay. Ami Jabaay, kontaan naa ci yow. Seydou Ba, maa ngi lay bëggee de. Waaw kay, di bëggee bu baax a baax Pape Si. Waaw, Pape Si moom sama xarit la. Waaw kay, Mor Seck, Lamine Touré, Saliou Silla, Dame Kunta, Omar Diallo, maa ngi bëggee Mamadou Sow Diaw, Amadou Sow Diaw sama xarit, maa ngi koy nuyu bu baax a baax a baax a baax. Moom sama nit la, moom daa bokk ci man. Waaw kay, waaw, daa bokk ci man. Waaw, waajur gi yépp nag maa ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax, di leen kontaane. Waaw, revue de presse tey bii nañ ko jox waa Gosaas. Waa Gosaas kay, ah Gosaas nag ma nga foofee nga xamante ni ma nga ca diggante Jurbel ak Kaolack. Gosaas, maire ba fa ne Adama Diallo la tudd, mooy député ba en même temps. Département ba, président conseil départemental ba Moussa Kouaté lay wuyoo, Moussa Kouaté. Ok, nan ko xamee noonu. Donc Gosaas nekk dëkk boo xamante ni dëkk bu am solo la ci lu jëm ci wàllum diine, waaye ci lu jëm ci wàllum njënd ak njaay dañ koo fonk, macha Allah. Ndaw ya fa nekk gëm seen bopp, nangoo liggéey, am jom, ku ne di xëntewoo maa defal lii sama yaay, maa defal lii sama baay. Kilifa ya fa nekk, ku ne di tiitaroo sa doom ak di ko ñaax ka ñaanal. Waaw, Daal boo bëggee dégg dëgg, Gossas moom ay boroomi baax a fa ne. Maire ba ba mu toogee ni ni yàggul, waaye stade baak, marché baak, yoon yaak, lamp yaak, moom yépp yëg ak toogam. Waaw, mairie baak, ville baak, jeunesse bi, ndaw ñi, ñëpp yëg ni Adama Diallo mii mi ngi liggéey liggéey bu soft bu am solo ci dëkk bi. Kon nag kontaan nañu ci yow, di kontaan ci maître Kouyaté, kontaan ci waa Gossas gépp. Fépp fu waay nekk ca Gossas rek, bëgg nañ la jox la sa wàcc waay. Waaw, Gossas buñ ko tuddee mooy Mbar, Njenne, Kolobaan, waajur, yooyu yépp ci Gossas la bokk. Waaw kay, kon nag tey waa Gossas yéen a xewle. Man Gossas falaa jànge, falaa màgge, falaa tàmbalee liggéey wàllu média, muy revue de presse yi ngeen déggee saka dégg, Gossas laa ko doore. Kon nag waa Gossas awma seen fay. Fal damel, fal damel, fal damel Gossas. Eh waaye ndaw Samba, waaye du may leen ma rek ma bëgg ñam fa ma juddoo, di waa Pirum Ndëri. Ma ne ko fa laa juddoo. Bëgg naa leen jox leen seen wàccuwaay. Waaw, Mamadou Sarr Jaxate sama xarit, borom këll këllee ñaawal, maa ngi lay nuyu di la jox sa wàccuwaay, di kontaan ci képp ku ñuy bàyyi xel rek ca Pirum Ndëri. Waaw kay, waaw kay. Kon nag gaa ñi, xam naa kon ñu dugg directement ci classement waaru bi. Bu ko defee ñu jox leen dig daje ba suba ak jàmm. Merci et chapeau à vous. Mbokk yi, Sadio jëkkër ji faat na ko, waaye bàyyi na ci viddam, vide boo xamante ni kenn xamul nes ko mën a expliquer. Ñii di ay jigéeñaaleem jooy wax itam li ñu xam ci Sadio ak itam ni mu bëggee woon njabootam gi di ak fameem, donte amul doom. Mbokk yi, duñ def dara, dañuy bàyyi ngeen teewlu ay jegeñaaleem jooy yi nga xamante ni moom lañ ko doon jooy ak di wax itam li ñu xam ci moom.
Maa ko démb rek ndaa Sadio barke démb si man la yendu Kër Mbay Fall ba guddi mu ñibbisi. Après sama jëkkër xëy Gueule Tapée fii, mu woo man, mu ne daa yow yaa ngi dégg Sadio? Maa ko barke démb rek lu xew si Sadio? Mu ne man de dégg naa Sadio daa xulo ak jëkkëram, jëkkëram jam na ko paaka. Si laa ko xamee. Ma yëkkati sama daal la ñëw.
Lan nga mën a seede ci Sadio, comme yéen ñaar yéen a nekkoon fii Dakar?
Man de Sadio lu baax la, sama doom baay la, musuma xam problème si moom. Sadio bu mu amul doom, mais xew bu amee day dem, bu déggee dëj day dem, boo ñëwee si moom mu defal la teraanga. Lu baax rek laa xam si moom.
Bi naka la?
Man Ousmane Diallo.
Lan nga ci Sadio mi nga xam ne moom moo fi daal di bàyyeekoo?
Sadio sama mag la, sama doom baay la.
D'accord, gannaaw ba ñu leen jaalee di la masawu, waaye tey di bokk ak yow tiis bi nga xam ne moo dal ci seen kaw, yan seede rek nga mën a joxe tey ci Sadio mi nga xam ne moom moo fi daal di jóge?
Sadio suñu Sadio ñu ñëpp la. Sadio ku baax la. Sadio dafa bëgg mbokkam. Sadio dafa bari yërmande. Sadio ku baax la. Ñoo bokk baay, waaye dafa boole ñëpp. Ñëpp la war, xamul kii sama doom baay la, xamul kii sama mag de kii la. Ñëpp ñëpp la yemale. Te fan yii lañ ko tuddee doom. Sadio amul doom. Sadio fan yii lañ ko tuddee doom.
Diallo.
Lan nga ci Sadio mi nga xam ne moo fi jóge?
Sama wujju peccor goro Sadio.
D'accord, yan seede nga mën a joxe ci moom gannaaw ba ñu la ko jaalee ba noppi?
Sadio de jàmm rek laa xam si moom. Sadio même bu ñëwee yére sax, bu desalee si tailleur yi dem may jox, mu ne ma: "Sanatu, yóbbu nga ñëwal sa doom yi." Bi ma amee sama taaw bi sax, jëkkëram laa tuddee. Chaque jour mu woo ma, mu ne ma: "Sanatu, Sanatu, bàyyan si jàmm. Man fi ma dëkk dafa sori, Lac Rose laa dëkk. Dëj bu amee mu teel ma woo, ma: "Sanatu, teel a ñëw ndax fi nga dëkk dafa sori." Ngente nii bu amee su dee yëguma, ma ne ma: "Sanatu, gisuma la, xam naa ne yëgoo si dara." Ma ne ko: "Waa, maa ngi ñëw." Keroog sax la ma woo, mu ne ma: "Sanatu,
Fekk dañoo amoon ngénte kër Masaar. Mu ne ma demeen ni man lañu tuddee doom bi. Léegi bëgguma nga dem, waxuma la si dara. Ma ne ah, ma ne kontaan naa si bu baax. Ma ne ma Asanatu, Asanatu nga teel a ñëw. Ma ne waa, ma ñëw ay côté 6 heures, gisuma si kenn, ma woo ko téléphone. Ma ne ja Sadio, maa ngi nii kër Masaar. Ma ne ma yee ndeysaan Asanatu, sonal naa la. Saay bu ma la nee ñëwal ñëwal nga ñëw. Saay bu ma la nee toogal nga toog. Aw ma dara lu bon si moom. Jàmmare asalaam. Sama mag jëkkër la. Aw ma dara lu bon si moom.
Mais naka nga yëgee ne faat nañu Sadio moom?
Sama jëkkër ak jëkkëram ñoo bokk ndey ak baay. Sama jëkkër moom ma waaye 2 heures si guddi jotuma. Mu woo sama benn dëkkandoo foofu. Kooku ñëw fuggu ma ay 6 heures. Fekk ma si palaas may bale. Mu ne ma Asanatu, sa jëkkër woo na la. Nee na woo na la ba sonn. Ma ne eh, après 6 heures du matin. Ma ne du jàmm. Ma ne du jàmm, sama jëkkër dee na. Ma ne ma déedéet Asanatu, bul wax loolu. Ma ne waa kon baax na. Ma ne xaaral ma woo ko, ma woo ko, mu ne ma Asanatu, woo naa la ba sonn. Sama mag gi jam na Sadio. Ma ne laay la si laa daanu. Man bu ma yëgee léegi nakar damay daanu, ma daanu. Mënuma si dara. Noonu laa continuer ba fii.
Nekkoon di waxtaan ak Sadio, ndax daf la doon faral di wax ka dafa am problème ak borom
Musul am. Sadio même bu amee problème du wax kenn, musuma koo dégg. Man jàmbiral laa dégg, musuma koo dégg. Nit du ko am sutura la. Musuma ne maate yaaya, musuma wax dara si daram si moom ak yaaya, dara musuma koo dégg. Jàmmare la xam, salaam, musul wax dara. Sadio de noonu laa ko xamee, nit du ko am.
Mu di ko dakkal mbokk yi, yemale ko foofu ndax jooy métti yi nga xamante ni moom la ay mbokkam di jooy, di ñaan yokk kon ca di ñaan Yàlla xare ko ci àjjana gën a kawe, di ñaan itam ñi mu fi bàyyi Yàlla may leen xol bu nu ko muñee. Yoon nag mi ngi def liggéeyam ci mbir mi le, kon nu bàyyi lépp ci loxol yoon. Mbokk yi, ba suba ak jàmm, jërë ngeen jëf.